Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey dañoo ñëwaat suñu beneen buntu di waxtaanee ci jëmm jooju ñuy wax Mbàkke Saaxo ba léegi, ndax suñu vidéo bu njëkk bi leeral nañ leen kan mooy waa ji, fan la commencé woote ci yonent, Yàlla ko yónni ba mu mujj weddi loola, tourné waat di woote woo alxuraan kese, te nag di ci laxas ni loolu mooy njàngale suñu borom loolu kese. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yéen ci benn bunt boo xam ni mooy bunt, bokk na ci bunt yi ëpp solo ci bunt yi, mooy julli. Tey ñu fas yéene leeral lan mooy julli Mbàkke Saaxo. Da ngeen di dégg chaque jour Mbàkke Saaxo di wax benn baat ni Yàlla julli ñaari raaka la Yàlla jàngale, julli ci alxuraan la ko Yàlla jàngale. Est-ce que loolu muy wax am na, existé na? Dañ ko leeral incha Allah. Est-ce que Mbàkke Saaxo julli bi muy wax ci alxuraan la ko jëlee wala ci xalaatu boppam la ko jëlee? Ndax julli boobu muy wax Yàlla moo ko sant ci alxuraan ni jullee leen ma, jullee leen nii ci alxuraanu karim, wala moom moo ràbb la mu ràbb rek ci xel boppam jullee ko? Baqara ba Naasi amul benn aaya boo xam ni ci alxuraan suñu borom jàngale ci ñuy julli, amul. Fi ngay commencé, fi ngay amul. Mbàkke Saaxo kay moo rassemblé ay aaya nam ko neexee moom, tënk ko ni lii mooy julli alxuraanu karim, lii la Yàlla jàngale. Léegi nag da ciy nax ñi nga xam ne jànguñu, su ko waxee mu ne julli bii la Yàlla jàngale ci alxuraanu karim. Est-ce que Yàlla moo la wax commencé fii, boo paree defal lii, boo paree defal lii, na nga ko jeexalee nii? Déedéet, amul. Te dinañ ko leer incha Allah. Nan la Mbàkke Saaxo di jullee? Lu reelu la nag, ndeysaan, lu reelu la. Wallahi boo leen ko déggee pare, ñu bari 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 ay ree dinañ jàpp ne waa ji kon nekk li muy yooxu ci réseaux sociaux yi guddeeg bëccëg, kon li lay wax julli alxuraanu karim mooy lan? Mooy julli Mbàkke Saaxo. Mbàkke Saaxo ci ñun ñi nga xam ne dañoo topp njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam lay copier. Moom nee du jël njàngale yonent Yàlla Muhammad sallam, yonent bi pare nañu ak moom, alxuraan moo ñuy jàngale ñuy jullee, mais kenn du roy yonent bi ci dara. Te Yàlla ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci jëmm rasulullahi la wax alxuraan de, jëmm rasulullahi sallallahu alayhi wasallam royukaay bu rafet. Mooy la mu defee ngeen defee li waxee ngeen xam ne Mbàkke sax mukk Yàlla waxul, alxuraan la Yàlla wax. Te Yàlla bu muy wàccee loolu ci alxuraan la ko wàccee, waxul am ngeen ci alxuraan royukaay, waaye ci jëmm rasulullahi la wax. Mbàkke Saaxo lànk loolu. Mbàkke Saaxo ñun lay xool bi maanaam suñuy julli ñu ngi koy commencé takbiratul ihram, muy allahu akbar. Mbàkke Saaxo dem ci alxuraanu karim di wëri baatu allahu akbar la da ko fa gis. Mu wëri ko ba gis benn baat bu nduroog allahu akbar. Yàlla wax ci julli de, waxu ci benn yoon julli, waxul booy julli na nga wax baat bi de, mu ne am naa dalil ci baatu allahu akbar ci julli. Ñu julli ñun jàng fatiha teg ci saar, mu wëri ba gis fatiha. Léegi nag ak fan la mën a sukkandiku ni da koy jàng ci julli, dañ ci ñëw incha Allah. Mu ne am naa dalil. Gis baatu rukkoo, gis ñu ñuy rukkoo, mu dem xooli ci alxuraanu karim ndax baatu rukkoo ma nga ca. Mu gis baatu rukkoo, mu ne am naa dalil ci alxuraanu karim. Sujjóot kazalika noona. Waaye mu xool gisu ci liqaam, gisul baatu amin ci alxuraanu karim, gisul taaye ci alxuraanu karim, gisul sëlmal ci alxuraanu karim. Mooy li amul dalil ci alxuraanu karim, mooy lii ma julli bi maanaam. Te yooyu mu indi yëpp amul fenn fu ci Yàlla waxee julli. Da utiliser baat bi ci lam ko utiliser, mais waxu ci booy julli defal lii, boo tolloo point bi defal lii. Te dinañ ci leeral incha Allah. Muy lu reeru nag. Ba pare nag li gën a yéeme mooy julleem moom da ko rassemblé ci aaya yoo xam ni bokku sax saar yi nekk. Kabar ba ma nga nekk ci sootul Isra, muy lu yéeme. Faate muy sukkandiku fu muy layee jàng faate fa mu koy layee ma nga sootul Hijri.
Sàbbal bu téye ay loxoom ci oomam, ma nga suratul Waaqia. Sàbbal bu tegee jéem ci suuf, mi ngi ci suratul Hijr ba tey. Nga ñëw ci sëlmalam mu gën a yéeme te gay reel lool, ma nga suratul Nisaa yi, ci aaya boo xam Madina la wàcc. Léegi ñu koy laaj yonent Yàlla Muhammad sal ma muy nekk Màkka di julli, bu dee saar bii mooy wane ni Yàlla ne nii la ñuy sëlmale, nii la ñuy jeexalee ci julli, te saar boobu ci wàllu guerre la doon wax, fa iza sajadu, te guerre ma nga wàcc ma def na war a. Léegi yonent Yàlla Muhammad ba muy nekk Màkka nu doon jeexalee julleem? Bu dee ci saar bii lay sukkandiku pour jeexal julleem, léegi ba muy nekk Màkka nu mu doon jeexalee julleem? Te saar bi Madina la wàcc. Kon lii mooy ay caaxaan yoo xam ni wallahi ay fola. Kon lii mooy layu Mbàkke Sakho ci julli. Boo déggee man am naa dalil ci julli, lii mooy dalilu Mbàkke Sakho. Te nag day trompé. Nañ dañ leen tegal lépp ba ngeen xam ni amul lenn luñ koy sosal, lépp moom moo ko wax. Ngeen xool lan la wax ci julli ba mu tënkee ci alxuraanu karim. Nee na Yàllaa ko jàngale. Nañ xool après bu ñëwee ñu leeral ndax Yàllaa ko jàngaleem déet. Déggu leen.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp àq te di leen baal àq, te ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Macha Allah, di sant Yàlla bu baax. Yàlla dafa dogal mu am ñoo xam ne dañoo sàkk woon ci man ma def benn exposé ci lu ñuy wax julli. Xam naa ne nag, comme ni ma ko waxee, exposé bi day jëm ci li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleel boppam ci téeréem ci lu jëm ci julli ca boppam.
Gis nga, moom la Yàlla jàngaleel boppam ci biir téeréem ci julli. Dégg nga le, xool tadlis ba mu def, moom la Yàlla jàngaleel boppam. Léegi nañu xool ndax Yàlla moo jàngale julli ni ko Mbàkke Sakho yi jullee ci alxuraanu karim, wala Mbàkke Sakho moo tëgg programme boppam jox ko doomu aadama yi, lii la Yàlla jàngale. Léegi ban saar la, fan la Mbàkke Sakho sukkandiku bay def takbiratul ihram muy allahu akbar? Amul benn aaya bu Yàlla wàccee ci alxuraan ni boo leen julli commencé allahu akbar, Yàlla waxu ko. Mbàkke Sakho dafa jàng aaya bi Yàlla wax ni ci alxuraanu karim, waxoon alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sarikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbirhu takbira. Santal Yàlla mi nga xam ni mas a jàppee kenn doom, te amul kenn ku mbokkale nguuram gi, te amul kenn koo xam ne méngul nga Yàlla benn mbir li yaay taxawal Yàlla amul. Kon na nga màggal Yàlla ak màggal, wa kabbirhu takbira, na nga màggal Yàlla ak màggal, kabbirhu takbira. Léegi Mbàkke Sakho lii fii ana julli? Ndax Yàlla nee na boo leen julli def leen baatu kabar fii. Léegi man fa kabbiru takbira bii xam ne moo jeexalee aaya bi, nee na lii mooy dalilam ci kabar bu wax allahu akbar. Léegi fan la ko Yàlla wax ne boo julli nga def ko ci? Fan la fa Yàlla tuddee julli? Lii mooy premier foofu Mbàkke Sakho. Te fa kabbiru takbira tekkiwul ni waxal allahu akbar, waxul kabir mooy màggalal Yàlla. Ñoom ñii dañu utal Yàlla ndend, utal Yàlla doom, utal Yàlla kuy bokk ak Yàlla nguuram gi. Yàlla mun na la yow jullit bi, yow yonent Yàlla Muhammad, yow mi gëm Yàlla, yow de bul bokk ca loola, yow màggalal Yàlla ak màggal, jox ko dayoom moom Yàlla. Waxul nga wax allahu akbar. Léegi Mbàkke Sakho ne lii mooy dalilam ci baatu allahu akbar bi commencé julli. Léegi fii lii leen la julli bi la Yàlla jàngale. Léegi fan la fa Yàlla tuddee julli? Kon nga xam ne kii day fo. Léegi fan la fa Yàlla tuddee julli? Léegi benn premier point baa ngi nee na lii mooy dalilam ci wax allahu akbar ci julli. Léegi ñu ñëw ci bi gën a reelu muy Fatiha. Léegi nag jàng Fatiha teg ci saar. Léegi Mbàkke Sakho da doon wax chaque jour mu ne alxuraan Yàlla dafa ni tibyaanan li kulli shay'in wa tafsila kulli shay'in. Alxuraan leeral na lépp, alxuraan détaillé na lépp. Kon képp ku ne Yàlla mbambastal na dara, am na loo xam ne dañ koy aajowoo pour firi ci alxuraan, kon weddi nga Yàlla, ndax Yàlla nee na leer na, yow nga ne am na loo xam ne leer dañ ko aajowoo firi. Mu ne kon ku ne alxuraan mooy firi alxuraanu karim. Léegi Mbàkke Sakho dalilam ba muy sukkandikoo ni booy julli da ngay jàng Fatiha mooy aaya bay nekk suratul Hijri, Yàlla ni wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim. Mu ne suñu borom nee na moom ni mu ko firee moom, jox naa la juróom-ñaar yu tukkee ci ay ñaar ñaar ak alxuraan bu tedd. Juróom-ñaar yu tukkee ci ay ñaar ñaar ak alxuraan bu tedd. Mais nag chaque weer day changé firi ba. Mu ñëwaat ni juróom-ñaar yi ak alxuraan bi ñooy ànd. Nda waral loolu? Mu ne ndax Yàlla dafa ni sab an muy maas ba ca kaw nekk nasab, mu ne wal qur'aana nekk nasab, mu ne kon sab bi ak alxuraan bi ñuy ànd. Mu def sab bi Fatiha, def alxuraan bi ak jàng alxuraanu karim. Léegi da ngay jàng Fatiha teg ci saar. Te lii mooy dalilam. Maa ndax nee na minal masaani, nee na min ba dafa jar masaani ba, kon munta ànd ak sab bi. Kon sab bi comme sab ay alxuraan ñoo bokk maas, kon ñoom ñaar la ñooy ànd. Kon Fatiha ak saar. Kon xoolal rabbam bi léegi fan la Yàlla waxee lii. Lii xelam la moom. Mën na ñoo ànd ndax ñoo bokk masque. Lii ban façon xam-xam la? Waa ji yegg ci niveau bi mooy fekk li Yàlla bi Yàlla yónnee yonent Yàlla moom ba tey ay nit nekk ci mu weddi leen, niveau bii leen weddee moom. Dañ leen leeral incha Allah ngeen dégg la mu wax, incha Allah ngeen xam ni sosaluñ ko leen, lépp waxam la. Déglu leen.
Sab'an min al masaani wal qur'aan al azim. Yàlla ne ko ci dëgg-dëgg jox nañu la juróom-ñaar, ma indi la ca topp la nga xam ne wax ja noonu la tëddee ak alquran gu màgg gi. Ci
Juróom-ñaar ak alquran mu tëb masaani ba.
Def nii def nii, déedéet, loolu yëpp dama ciy ñëw ba mu leer. Parce que aaya bi ni mu tëddee dafa am beneen aaya boo xam ne moo ñëw ci alquran tëddee noonu. Joxe naa ko misaal keroog ci émission boobu, mooy aaya bi nekk ci suuratu Tawba, suuratu Tawba aaya 31. Ma ne leen aaya bi Yàlla dana yow soo wax yonent bi ne ko jox nañu la juróom-ñaar, comme ni mu tëddee, ma wax ni mu tëddee rek, jox nañu la juróom-ñaar ci ñaar ñaar yi ak alquran gu màgg gi. Ma ne leen léegi su ngeen demee xool aaya bi ni mu tëddee, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko jox nañu la juróom-ñaar. Ma ne leen juróom-ñaar yi ak alxuraan ji ñooy ànd. Li koy wane dama koy wax, kenn ku ci ne mën koo bàyyi xel, kenn ku ci ne mën a dem xooli aaya bi settantal ko. Ndax soo xoolee ñiy wax ci aaya bi yëpp dañuy ñëw naan ay sab'ul masaani, comme soo demee ci téere waa ahlu sunna wal jamaa yi. Moom leen.
Dégg ngeen, juróom-ñaar ya ak faatiya bi ñooy ànd. Ndax lan? Moom lam bëgg saxal moom faw mu dajale loola na mu ko tëggee ci xelam. Du waxu Yàlla de, du alxuraanu karim, moom moo ko ràbb. Nee na sab aba da ngay tëb masaani ba ak alxuraan ba ñooy ànd. Lan lañ si bëgg a wax mooy julli jàng faatiya, sab aba la faatiya, te dinañ ci ñëw incha Allah. Nga xam ne waa ji caaxaankat dëgg la. Déglu leen baax a baax.
Ci ginnaaw xanaa bokkul ci aaya ba, loolu ci aaya bi la bokk, wal quraan al azim ci aaya ba la bokk. Aaya bi li mu wax dafa leer, parce que dama ne leen sab'an gi ak alxuraan ji ñooy ànd. Li koy wane mooy lan? Ndax min gi nekk ci diggante bi xarfu jar la.
Min ba xarfu jar la.
May leen Yàlla su waxee wala xad aataynaaka sab'an.
Dégg nga de.
May leen masaani bi ak alxuraan ji su fekkoon ne ñooy ànd, kon du nekk wal qur'aana al azim, waaye wal qur'aani al azim lay nekk su fekkoon ne min gi.
Allahu akbar.
Su fekkoon ne masaani, al masaani bi ak alxuraan bi ñooy ànd, kon minal masaani wal qur'aani al azim lay doon.
Dégg ngeen, pour ñu li tax ñu indi lii, bëgguñu ñu ne dañ ko sol lenn, waxam la ñuy indi leeral ko. Léegi nag moom Mbàkke Sakho nee na wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim, mooy jox naa la juróom-ñaar yu tukkee ci ay ñaar ñaar ak alquran bu tedd. Ne loolu lay tekki. Léegi Yàlla bu nee jox naa la juróom-ñaar yu tukkee ci ay ñaari ñaar ak alquran bu tedd, léegi nan la ci nit mën a sukkandikoo rek ba xam ne Yàlla Faatiha lay wax? Ban aaya? Dafa war a indi aaya alxuraan boo xam ne Yàlla moo ne ko Faatiha lay wax, ndax moo ne Yàlla ku ne Yàlla mbambastal nga, weddi nga Yàlla. Léegi ban mbambastal moo gën a rëy li? Léegi fan la juróom-ñaar yu tekkee Faatiha? Bismillah, na ko indi.
Na indi benn aaya boo xam ne day wane ne juróom-ñaar mooy tekki Fatiha. Fan la ko jëlee moom? Kon jéem na firi, kon nee na Yàlla mbëmbëstal na te moo waxoon ko defee di nga Yàlla. Kon moom dèjà wedd na boppam. Léegi juróom-ñaar yi ñuy def ci biir yi ñaar ñaar, nee na loolu lay firi tuukul, juróom-ñaar def ci biir ñaar ñaar. Léegi na nga ci déggee julli? Ana julli? Baar julli dafaa ñëw. Noo ci déggee ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot dafaa ñëw? Nu mu def ba dégg ci lii ci aaya bi? Léegi moom firi na yokku aaya bi, léegi lam ci yokk loolu, interprétation boobu fan la ko jëlee? Moom moo wax carrément ni juróom-ñaar yu tukkee ci ay ñaar ñaar, moom nee na loolu mooy yàq aaya bi moom, bi ñu ko nangulee firéem, loolu mooy yàqu aaya bi. Léegi lam ca yokk ni Fatiha la, lam ca yokk ni mooy ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot, léegi fan la ko jëlee? Anam ci biir aaya bi? Kon interprétation Mbàkke Sakho boobu la Mbàkke Sakho bëgg neen jël leen ko alxuraanu karim la, koo jël jëlu alxuraanu karim, lii mooy julli alxuraanu karim. Te loolu interprétation Mbàkke Sakho la, mooy lam bëgg mu doon. Lii mooy doy waar. Léegi fekkee dañoo sukkandiku ni non, benn saar dong lañ gis ci alxuraan mu am juróom-ñaari aaya, da Yàlla juróom-ñaar la wax muy faatee. Déedéet, sootul maa un juróom-ñaari aaya la. Sootul maa un araayta allazi, dama leen ko xool, juróom-ñaari aaya la. Ala sa dalil yow? Kon léegi da ngay làmbaatu. Léegi lan lu waral lii mooy bëgg indi loo xam ci moom la départ, moo koy créer, ñu du topp njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy problème Mbàkke Sakho. Wallahi azim, lii mooy problème Mbàkke Sakho. Lii ba façon julli la, déggoo fa julli, déggoo fa Fatiha. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun moo ñu wax ne sab an minal masaani mooy Fatiha, waaye bu ko waxoon kenn du ko xam. Léegi nag moom dafa làqatoo firi yonent Yàlla Muhammad sallam, mu ne aaya bi la firi, alxuraan moo ko firi. Léegi alxuraan fan la waxee mooy Fatiha? Bismillah, ñoo indil ñu benn aaya boo xam ne Yàlla ne mooy Fatiha. Léegi Yàlla waxu la nga def ko Fatiha yow. Ana sa dalil ni Fatiha la balaa ngaa wax ni mooy sa dalil? Kon aaya bii ci la tënk lépp pas-pasam muy julli, te aaya bi ci ay caaxaan kese la ko teg kese, muy dëgg dara li muy wax amul ci aaya bi. Mu waxaat la gën a garaaw nag, mu ne bu Yàlla nee masaani toujours ay ñaar ñaar yoo xam ne yu bokkul lay doon, waaye fekkee ñaar ñaar yu bokkul la, mas naa mas naa mas naa lay wax, waaye fekkee ñaar ñaar yu bokkul la lay soog a wax masaani. Mooy loolu mooy différence bi. Kon masaani jam la boo xam ne day fekk mu doon ay ñaari ñaar yoo xam ne ñaari ñaar yu wuute la. Mbokk yi, ndax loolu alxuraanu karim la? Dañ ca ñëw waxam na nag duñ ko sosal pour ngeen xam ni lépp lu ñuy wax rek waxi Mbàkke Sakho la. Ngeen déglu incha allah, déglu leen.
Lii tax masna du am jamu day fekk mbir yi nekk benn xeet. Par exemple, su fekkoon ne mbir yi ay taxaw kese la, su dee ay taxaw kese, donte junniy taxaw la, maanaam ñaar ñaar rek lay nekk, mooy masna masna, su boobaa masna rek lay nekk. Masna li muy firi mooy isnayni isnayni, du isnayni mais isnayni isnayni, noonu la, maanaam noonu lay tëddee bi takraari. Yaa su fekkee ay point la, point boo dem rek ñaar nga fay fekk, point boo dem ñaar nga fay fekk. Ma ne leen nag fii lu tax mu nekk jamxu mooy dafa nekk ñetti mbir yu wuute. Ñetti mbir yi mooy lan? Mooy taxaw la ak rukon ak sujjóot. Taxaw bi ak rukon bi ak sujjóot bi, benn bu ci ne ñaar ñaar lay nekk ci biir, maa ci biir julli gi, benn bu ci ne ñaar.
Kon dégg ngeen man lu tax Yàlla utiliser masaani. Masaani bi ñu ko utiliser nee na mooy day fekk mu doon jam boo xam ne ñaari ñaar yu wuutee doon. Kon ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Balaa déggoo ci ay bi taxaw, déggoo ci rukkoo, déggoo ci sujjóot, moom moo ko ci créé. Nañ ko laaj moom ana rukkoo ak taxaw ak sujjóot ci ay bi fan, nu mu def ba dégg ko ci. Léegi nañ ñëw indi ci alxuraanu karim ndax li Mbàkke Sakho wax ni mas naa buñ ko it masaani buñ ko utiliser rek day fekk mu doon ñaari ñaar yu wuute. Waaw, bu dee ñaar ñaar yu nuroo, mas naa mas naa Yàlla wax. Bu dee ñaar ñaar ay ñaar ñaar yu bari yu wuute la, masaani la Yàlla wax. Est-ce que alxuraan, est-ce que lu langue arabe la? Nekk du langue arabe, alxuraanu karim. Kon lii ci Mbàkke Sakho la commencé, ci la yem. Doo dem benn dictionnaire ba gis ko, na ko génnee. Ña ànd ak moom nañ dem laaj ko ban dictionnaire la ko gis. Bu dee alxuraan la wax, na génnee ban aay la ko wax. Amul. Kon lii du nekkul ci luxa, nekkul ci alxuraanu karim. Kon li may woon ne waa ji xelu boppam kese lay ràbb di jox gaay. Wallahi lu dangereux la. Léegi dañoo ñëw ci alxuraanu karim, nga xool ni ko alxuraan weddee moom. Bismillah. Suñu borom dafa ni ba muy wax Nuuhu alayhi salaam, ba mu defaree gaal ba, mu ne ko yebal lépp loo xam ne góor ak jigéen la peer ci biir gaal ba, ndax isa ñaar ñaari nduroo la, ndax ñaari gaynde mooy ñaari muus, ndax ñaari muus mooy ñaari xaj, ñaari nag, Ñaari bëy, ñaari ginaar, ñaar ñaar. Li am ci àdduna bi yépp la Nuuxu yëgaloon bu nekk ñaar ñaar. Kon ñaar ñaari wuute la. Kon ci yoon, ci logique Mbàkke Sakho, masaani la Yàlla war a utiliser. Xoolal la Yàlla wax: xul naa ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni, ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni. Paire bu ne, couple bu ne dañ ci yëpp ñaar, isnayni aussi utu masaani. Waxul ahmil fiha min kulli zawjayni masaani. Kon dèjà Mbàkke Sakho la mu wax alxuraan wedd na ko, du alxuraanu karim. Kon lii muy wax ni lii mooy julli alxuraanu karim, lii pexe rabbi Mbàkke Sakho la mooy alxuraanu karim. Lu dangereux la nag. Ñaar benn ay incha allah. Yàlla ma ne samaniyata azwaaj min ad-da'ni isnayni wa min al-ma'zi isnayni. Mu ñëw ba si ay ba suuf mu ne wa min al ibili isnayni wa min al baqari isnayni. Li Yàlla jox doomu aadama ñeenti peer yooyu, Yàlla mu ne ñaari xar, ñaari bëy, ñaari gileem, ñaari nag. Est-ce que ñaari ñaari bokk la? Xar du bëy, gileem du nag. Est-ce que Yàlla utilisé na masaani? Déedéet, isnayni la utilisé. Kon li Mbàkke Sakho wax amul. Kon loolu du alxuraan, du luxa. Ñu indi troisième bi. Suñu borom dafa wax ci gàncax yi, mu ne wa min kulli samaraat jaala fiha zawjayni isnayni. Meññeef bu ne dama ci def paire. Meññeef bu ne, mango, loo xam luy meññ rek, Yàlla mu ne paire la, góor ak jigéen, isnayni. Pourtant ay ñaar ñaari bokk la, paire la. Est-ce que Yàlla utilisé na masaani? Est-ce que Yàlla wax na min kulli samaratin jaala fiha zawjayni masaani? Kon lii Mbàkke sax wax anamu, laaj leen ko, du ci luxa, du ci langue arab. Kon xelu boppam la. Lu doy war, wallahi azim, lu doy war. Kon lii xelu bopp mag boppam la ma Mbàkke Sakho, mais teguwul fenn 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 fenn. Wallahi azim, mu mbir mu yéeme. Waaye nag lan mooy aaya boobule? Wala xad aataynaaka sab'an min al masani. Xam nga suñu borom subhanahu wa taala dafa firi lan mooy masani ci alxuraanu karim. Allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutasaabihan masani. Yàlla moo wàccee gën jaa rafeti nettali muy alxuraan, muy téere boo xam ne mutasaabih dafa nduroo, waaye nag masaani, mutasaabih nekk sifa, masaani nekk sifa, muy ñaari sifa. Mu wan ni mutasaabih melokaan la ci alxuraanu karim, masaani melokaan la ci alxuraanu karim. Kon mutasaabih, masaani, kon melokaan alxuraanu karim la. Mooy lan? Alxuraan moo baaxoo lu ñuy baamu, tekkiwul ñaar, mooy lu ñuy baamu la, lu ñuy répété. Mooy Yàlla boo xoolee ahkaam yi, atte da ko répété ci alxuraanu karim. Aqimu salaa ñaata yoon la ñu ci alxuraanu karim? Waatu zaka ñaata yoon ci alxuraanu karim? Amru bil maaruf wa nahyu anil munkar ñaata yoon ko Yàlla répété ci alxuraanu karim? Bari na. Boo demee xissa yonante yi, xissa Muusaa rek néew na saar ba dem fekk ko Yàlla ko répété. Kon alxuraan ay répétition la. Mu ne Yàlla tuddee ko masaani. Kon masaani melokaan la ci alxuraanu karim, ay tekkiwul ñaar. Kon Yàlla moo tuddee alxuraan al masaani, ndax mutasaabihan wa masaani day wane ni ñaari sifa la. Dèjà ñàkk dégg luxa Mbàkke Sakho mi ngi noonu. Kon suñu borom bu ne wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan al azim, sab'a nekk maf'ulun bihi awal ki, wala aataynaaka kaaba kaaf ba nekk maf'ulun bihi awal, sab'a bi nekk maf'ulun bihi saani, min al masaani nekk jaar wal majruur, wal qur'aana nekk ma'tuuf, azim nekk sifa. Léegi ma'tuuf bee la wax ni ak nu ko waxatee, maf'ulun bihi bi ne ñoo ànd ban lang. Nee na sab at boobu nga xam ne dañ ko maas ak qur'aan azim bi, qur'aan boobu la, comme ñoo nduroo masque rek, nee na ñoo war a ànd ñoom ñaar. Fan la ko jàngee? Kii nekk maf'ulun bihi, kii nekk ma'tuuf. Li moo ne waa ji jàngul dara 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 dara, xelam lay waxee. Kon suñu borom subhaanahu wa taala la mu wax ci aaya boobule mooy dëgg-dëgg jox naa la faatihatul kitaab, muy loo xam ne dañ koy baamu ak alxuraan bu tedd. Lu tax Yàlla wax faate, wax alxuraan, mu nekk atful am alal xaas, wal quraan azim nekk atful am alal xaas? Lu waral loola mooy bu fekkee ni tur boo xam ne Dafa làmboo adat lim. Dafa ñëw min tabidiya topp ca. Li muy wane mooy mbir moomule ca mbir moomu ñuy lim la bokk, waaye dafa am jagle ca biir. Mooy sab abo faatiha bi da wane ne ci Alxuraan la bokk, waaye Yàlla da koo jox ak jagle goo xam ni dafa kawe lool. Loolu jagleem boobu nag moo waral ñu koy jàng chaque yoon bi, ñu ko jàng chaque julli, chaque raaka ñu jàng Fatiha. Kon jagle ko leer Fatiha, Yàlla tuddee ko masaani, mooy lu ñuy baamu. Comme ni mu tuddee Alxuraanu Karim lu ñuy baamu, ni mu baamu ay, mu tuddee noonu Fatiha masaani, lu ñuy baamu, ndax chaque waxtu, chaque julli di nga ko jàng, raaka ba di nga ko jàng, di nga ko baamu. Waaye nekkul ay juróom-ñaar yi def ci biir yi ñaar ñaar. Wax dëgg Yàlla, lii du luxa, du dara. Doo dem benn traduction français fekk ko fa ñu firee ko noonu. Na gaa yi dem xool traduction français bi. Doo dem bu anglais fekk ko fa, doo dem bi espagnol, doo dem bu allemand fekk ko fa. Kon lii traduction Mbàkke Sakho kese la, ci moom la commencé, ci moom la yem. Ba pare nag mu ne lii nag moom mooy Alxuraanu Karim, lii mooy jàngale suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon Yàlla li mu ñu bëgg woon mooy Faatiha ci Alxuraan la bokk, waaye dafa am jagle gu ko Yàlla jox. Moo tax ñoom ñi am jafe-jafe départ am moom Mbàkke sax da wax ni Faatiha bokk ci Alxuraanu Karim, waaye bi question yi ñëwee di ko posé, kon léegi waxu kan la? Te nee nga waxu Yàlla lañ topp, léegi doo waxu Yàlla, léegi lu ko dugal ci Alxuraanu Karim, bismillah. Léegi waxu kan la? Moo duñ ko tontu. Léegi ba léegi parce que la ñor de, waaye di nga ñaan Faatiha rek ak Alxuraan ji. Léegi Faatiha waxu kan la? Ne ngeen waxu yonent Yàlla Muhammad, kenn war ko topp, waxu Yàlla ba topp. Léegi kon Faatiha bu dul waxu Yàlla, léegi waxu kan la? Léegi tax ñu koy topp nag? Duñ ko leeral de, dañuy bàyyi mu jàll. Xam nga lii mooy diine di pas-pas waa fa la. Léegi lii lay tënk boppam, tënk ci ay nitam, mu ne leen lii mooy julli Alxuraanu Karim. Mu ne lii la Yàlla jàngale, nee na allahu akbar, muy lu doy war. Léegi nag ñu ñëw ci point julli. In nañ Fatiha, Fatiha moom in nañ kàbbaru armalam. Ñu indi nag léegi li nga xam ne mooy biral ak Yàlla. Mu ne ñun Yàlla dafa ne bu leen biral, bu leen yàlla, ñu ngi def contraire bi, di biral di yàlla, biral julli kawe yi, julli suuf yi ñu yàlla ko. Ban aaya la laye? Qul udu Allaha aw udu rahmana ayyan ma tad'u fa lahu al asmaul husna wala tajhar bi salatika wala taxaafit biha wabtaxi bayna zalika sabila. Mu ne Yàlla nee na sa julli gi bu ko biral, bu ko Yàlla, yemal ci diggante bi, ñun ñuy biral di Yàlla ko wute Alxuraanu Karim. Ndax aaya boobu julli fa Yàlla wax kallah. Léegi lii mooy fooye mba foo gi Mbàkke Saaxo di fooyee xelu nit ñi, xelu ñi mu àndal. Gis nga mu ne ndax Yàlla addu'a la wax fee, mën a salaat. Xam nga lii day war. As-salaat ci luxa moom mooy addu'a, mooy ñaan. Waaye nag dañ koy firi istilaahan ci sariya julli. Mais salaat moom ci luxa, langue arab, ñaan lay tekki. Waaye nag bu ñëwee ci sariya, ñu xool xam ne am na formule bu ci Yàlla jublu, ñu xam ne lii formule bii la ñu tudde ko julli istilaahan ci luxa. Lii may problème Mbàkke Saaxo. Kon nag Yàlla bu waxee benn baat ci Alxuraanu Karim, bu fekkee ne gisuñu benn xaraa'in, benn dalil bu lënkoog moom ba wan ne julli lay wax, dañ koy dale ci cosaan ba muy ñaan tuukul, jeex na. Yàlla mu ne xul udu Allaha, wax leen ñaan leen Yàlla. Xool li aay bi commencé, ñaan leen Yàlla, wax leen yaa Allahu, aw udu rahmana, wala ngeen ñaan arrahman, muy yaa Rahman. Bu leen neexee wax leen yaa Allahu, bu leen neexee wax leen yaa Rahman. Ayyan ma tad'u falahul asmaul husna. Boo leen woo ci ñaar yooyu rek, Yàlla am na tur rafet, mooy tur yi rafet yi Yàlla yi la bokk. Kon nag wala tajhar bi salaatika, bul biral sa ñaan googule, wala tuxaafit biha, bu ko wàccee, wabtaxi bayna zalika sabila, yemal ci digg bi. Ana fa Yàlla waxee julli? Balaa nga naan julli, day fekk Yàlla tudd fa lu niroog julli, nga ne kon fi salaat bi julli Yàlla wax. Waaye aaya ba ba aaya ba jeex, aaya ca kaw ba suuf, Yàlla wax ci julli. Waaw, ndax léegi baatu salaat bu ñuy salxoon la julli Yàlla wax? Kalla, na ñëw, bismillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Salaat mi ngi noonu, ndax julli allahu akbar la? Yàlla ak i malaakaam ñu ngi julli ci yonent bi, julli googu ñaanal la. Huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatahu li yuxrijakum min azulumati ila nur. Moom suñu Borom subhanahu wa taala mooy julli ci yéen ak ay malaakaam, ngi julli ba xabar la, ñaanal la. Moom ak malaakaam yi ñoo leen di ñaanal ngir génn leen ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim fa inna salataka sakanun lahum. Fa salli alayhim.
Yow na nga jël seen alal asaka ngir sellal leen ca, laabal leen ca, waaye boo jëlee pare na nga leen ñaanal, salli alayhim, na nga leen ñaanal la Yàlla wax, ne ko na nga julli ci ñoom de, ndax say julli daf leen dalal, ndax julli la, ndax sa ñaan daf leen dalal. Kon du julli. Wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan, naafeq yooyu bu ca ñaanal kenn koo xam ne génn àdduna, ndax julli ka kabar la? Kon du kabar, te baat yëpp baatu salaat la. Wa ma kaana salaatuhum indal bayti illa mukaan wa tasdiya. Yàlla mu ne seeni ñaan googu yéefe yi doon def ci Kaaba ga, Yàlla ma nekk lu tàcc ko walis, ndax julli la? Du julli, ñaan la. Ndax dafa amul lenn benn xaraa'in, lenn dalil buy lënkaloog moom boo xam ne dañuy xam ne lii julli Yàlla wax, day xam ne lii ñaan la ci Yàlla wax. Kon wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha, ana sa dalil Mbàkke Saaxo ne julli Yàlla wax? Yàlla wax julli, ñaan lay wax. Kon lii ngay tadlise di réeral gaa yi nga xam ne jànguñu, moo tax ngeen wax naan dem leen ngeen xoolee seen bopp, muy musiba. Léegi nag ñëw ci rukkoo. Léegi rukkoo, kan moo la wax ni Mbàkke Saaxo rukkoo mooy sëgg jàpp say oom? Kan moo la ko wax? Kan moo la wax ni rukkoo mooy sëgg jàpp say oom? Rukkoo lu muy tekki ci arab mooy alxudu, mooy toroxlu. Léegi formule bii ngay def sëgg jàpp say oom, ku la koy wax? Ban njàngale la? Du njàngale Alxuraan. Yàlla waxu leen ne booy julli boo waree rukkoo sëggal jàpp say oom, waxoo loolu, déedéet. Da ngaa gis ñun ñuy su sëgg di jàpp suñu oom nga def ko. Loolu yonent Yàlla moo ñu ko jàngal, na nga sëgg def ci sa digg, def nii, say loxo tegu fii, mais du Yàlla moo ko jàngale. Kon Yàlla baat rukkoo la wax, ar rukkoo mooy nga incliné wu, nga lunkulu, lunkulu rek yem ci. Léegi ku la wax lunkulul teg say loxo sa digg, ku la wax waxul bootal say loxo, ku la wax talli say loxo nii, waxu ko. Kon tax nga def say loxo sa oom? Kon amoo dalil ni lii mooy rukkoo. Balaa li gën a doy, li gën a réel nag, da ngay dégg ñu ne la boo neex ba ne xale rukkoo mu def lii. Waaw, xale bi kay da koy def, ndax day gis ñuy rukkoo ci jàkka yi ñu tuddoo ko rukkoo bi yonent bi jàngale. Loolu moo tax boo ko waxee bi def ko, waaye sukkandiku ci langue bi day dit. Kon lépp lu Mbàkke Saaxo topp sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, nekkul alxuraanu karim, waaye da koy naxee ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Léegi nag bu rukkooyee, nee na dalilu jàngam foofu wax subhaana rabbiyal azim boobu muy wax, nee lan mooy dalilam? Mu lu gën a reeru encore, aaya bi Yàlla wax ni wa zanna Daawuda annama fatannaahu fastaxfara rabbahu wa xarra raaki'an. Bi Daawuda mu ko wóore ne man Yàlla dama koo nattu, dafa jéggalu borom bi, mu ne da Mbàkke Saaxo mu daal di rot rukkoo. Dégg nga, rot rukkoo. Nee na kon boo rukkoowee mën nga sàbbal foofu. Ma Daawuda dafa jéggalu rot rukkoo. Xoolal nu mu làmbeere alxuraanu karim la woon ni waa ji ci foo la nekk. Léegi buñ ko nanguloon firam boobule ni raaki an boobu mooy tekk rukkoo. Léegi Daawuda fastaxfara, dafa jéggalu. Yow jéggalu da ngaa sàbbal. Subhaana bi azim sàbbal la, ne ko istixfaar. Daawuda daa jéggalu, yow nga sàbbal. Kon wuute nga alxuraanu karim, ndax jéggalu woo fa. Benn, Daawuda fastaxfara rabbahu wa xarra. Kon Daawuda jéggaloo moo jiitu ru fekkee rukkoo la, moo jiitu rukkoo ba. Kon Daawuda dafa jéggaloo pare ci misaal, ci exemple. Kon Daawuda dafa jiitu pare, dafa jéggaloo pare soogay rukkoo. Yow nga rukkoo pare soogay sàbbal. Kon wuute nga alxuraan ba tey. Kon ba léegi wuute nga alxuraanu karim, Mbàkke Saaxo. Kon julli woo alxuraanu karim, lii moo ne si xel ngay ràbb. Léegi xoolal premier juyoo bi mooy Daawuda jéggal la def, yow jéggal woo, da ngaa sàbbal. Daawuda jéggaloom bu dee rukkoo la, jéggaloom moo jiitu rukkoo bi, yow sa rukkoo moo jiitu sa sàbbal bi, muy contraire bi. Ba pare nag xarra foo ko dégg ci su loxo mooy yegg na suuf. Léegi wane sa ñàkk dégg luxa. Xarra raaki an mooy toroxlu, mooy toroxlu borom bi subhaanahu wa taala. Daaw dafa rot toroxlu borom bi. Waaye xarra, demal nga xool, comme alxuraan da nga gëm yow, demal xool ci alxuraanu karim, fépp foo dégg Yàlla ne xarra mooy waa ji yegg na suuf. Xarra doo ko dégg mukk waa ji nekk ci kaw di su di ko di taxaw, déedéet. Xarra foo ko dégg ci arab mooy yegg na suuf. Kon naka la Yàlla xarra raaki an, raaki an boobu nekk rukkoo? Ñàkk dégg lu ko Mbàkke Saaxo. Li leen ko dangereux la, wallahi azim dangereux la. Léegi nag mouvement ba Mbàkke Saaxooy def day wax allahu akbar. Léegi nag ban aaya alxuraan la ko Yàlla wax ni booy julli mouvement booy defee nga wax allahu akbar? Du ko génne, amul. Kon ndax alxuraan la Mbàkke Saaxooy jullee? Ndax julli googu la Yàlla jàng si alxuraanu karim? Bismillah, bismillah. Mbàkke Saaxo mouvement bu muy def allahu akbar, dem rukkoo yi, Siggi allahu akbar, dem sujjóot allahu akbar. Léegi fan la ko Yàlla waxee ci alxuraanu karim ni booy julli mouvement booy def da ngay wax allahu akbar? Yàlla waxu ko fen. Kon fan la ko Mbàkke Sakho jëlee? Na génnee benn aay bu ko Yàlla jàngale, du ko génne. Yéen ñi ànd ak moom laaj leen ko moom Mbàkke Sakho ban aay la Yàlla wax ni mouvement booy def da ngay wax allahu akbar, Yàlla waxu ko. Kon ana julli alxuraanu karim? Léegi bu rukkooyee pare ba war a siggi pour sujjóot, pour a siggi pour taxaw pour dem sujjóoti, léegi fan la Yàlla waxee ci alxuraan ni boo rukkoowee balaa ngaa sujjóot da nga war a siggi ba juwaat taxaw? Ban aay la ko Yàlla wax? Yàlla waxu ko fenn. Yàlla waxul fenn ci alxuraan ni boo rukkoowee ba war a sujjóoti da nga war a siggi ba jubaat xocc soo koy dem. Loolu yonent Yàlla moo ko jàngale. Kon Mbàkke Sakho sunna lay jëfe, laqatoo ko alxuraanu karim. Ban ay na génn, laaj leen ko moom na génne aay bi Yàlla wax loolu, du ko génne, newul ci alxuraanu karim. Léegi mu dem sujjóot, mu sujjóot teg jëwam ci suuf, teg bakkanam, teg ñaari tenxam yi, ñaari óomam ak ay baaraabi tànkam. Kan moo ko wax ne sujjóot noonu la? Ban aaya? Yonent Yàlla Muhammad sallam moo ne Yàlla digal na ma may sujjóotee juróom-ñaari yax, muy juróom-ñaar yooyee. Waaye alxuraan jàngalewu ko. Ndax sujjóot mooy tekki loolu? Déet. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi l ardi. Yàlla mu ne lépp lu ci asamaan suuf de sujjóotal Yàlla. Ndax sujjóot teg sa jëla? Garab yi dañuy sujjóotal Yàlla, ndax garab yi dañuy teg seen xob yi suuf? Jant bi ak weer dañuy sujjóotal Yàlla, ndax mos nañ gis jant bi ne dabbet ak weer bi ñoom ba ne ràpp suuf yéegaat sujjóotal Yàlla? Mooy lan? Mooy dañuy toroxlu Yàlla. Kon baatu sajda mooy toroxlu. Waaye formule bii yonent moo ko jàngale. Léegi Mbàkke sax formule boobu la jël pare mu ne alxuraan moo ko jàngale. Boo gisee jàkke ñu koy tuddee sujjóot al masjid, waaw, xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Jàkk lu waral lool mooy sujjóotukaay. Est-ce que sujjóotukaay kese la? As sujjóot mooy toroxlu, mooy dañ fay toroxlu Yàlla, jaamu Yàlla. Léegi nag lii mooy problème Mbàkke Sakho. Léegi sujjóot boobule alxuraan jàngale ko. Léegi mu ne boo sujjóotee mu ne day wax subhaana rabbiyal aala, day la mooy lan? Sootul aala. Ban aaya la ko Yàlla wax? Soo ala kon moom la moo tax mu ne subhaana rabbiyal aala. Léegi ban aaya la ko Yàlla wax ni boo sujjóotee da nga war a wax subhaana rabbiyal aala? Ban aaya la Yàlla wax ne boo sujjóotee da nga war a sàbbal Yàlla? Day la mooy fasabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidin. Fasabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidin. Mu ne Yàlla mooy loolu mooy wan ni kon da ngay boo sujjóot da ngay sàbbal. Xool, fasabbih bi hamdi rabbika wa kun. Bu fekkoon tekkee boobu nangul nañ ko moom, mooy sàbbal moo jiitu sujjóot. Na nga sàbbal ngir sant sa borom, nga bokk si ñu sujjóot. Kon sàbbal moo jiitu sujjóot. Mbàkke Sakho na sujjóot moo jiitu sàbbal. Kon dafa wuute ba dèjà moom li muy jàngale moom dafa wuute ak alxuraanu karim. Bu doon loolee tekkee daa wuute ak moom. Lii réew la, wallahi asim, lii ma julli Mbàkke Sakho, lii muy sonn ci réseaux sociaux yëpp, lii ma julli. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin. Te loolu dafa waxul sax wàllu julli. Li waral loolo, yéefar yi dañoo doon naqare yonent Muhammad sallama. Yàlla ni yonent Muhammad, gis naa ne sa xol de mi ngi métti ci li ngay def, waaye nag xam na'lamu annaka yudiqu sadraka bima yaqulun. Sa xol mi ngi xat ci li ñuy wax, waaye nag fasabbih bihamdi rabbika wa kun mina sajidin. Na nga sàbbal, sant sa borom, sant sa borom, kañal sa borom. Boo ko defee rek nga bokk ci ñu toroxu Yàlla, jaamu Yàlla. Boobaa kon lépp lu newoon naqar daa dañ, ndax Yàlla mu ne ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Ci tudd Yàlla la xol di dalee. Kon loolu boo amee naqar rek tuddal Yàlla, sàbbal Yàlla, màggale Yàlla, toroxlu borom subhanahu wa taala. Boobaa kon sa xol dana dal, loolu dana dañ. Mais Yàlla waxu ci julli ba léegi, waxul booy julli sujjóot, waxul lii, waxu ko ci. Léegi Mbàkke Sakho ne lii mooy dalilam, boo sujjóotee da nga war a sàbbal Yàlla. Ndax lii lay wax julli gu Yàlla jàngale ci alxuraanu karim. Fan la Yàlla jàngalee julleem bi? Kon lii képp ku ci julli ne la wóor ne julli woo Yàlla, Mbàkke Sakho nga jullil. Ndax est-ce que Yàlla dafa wax ci alxuraanu karim ni jël leen alxuraan rek ngeen tëgg ci ngeen jullee, l'essentiel bu leen ngeen alxuraanu karim? Fa la ko bàyyi la ko Yàlla wax? Yàlla waxu ko. Nit ki bu la joxoon sànceem la tabaxal ma néeg, da ngay ñëw rek tabaxal ma néeg rek, yow nga tabax néeg. Da ngay laaj ke néeg mel nan, nu muy yaatoo, nu muy toll, nu muy mel, nu muy mel, nu muy mel, moom mu jox la plan bi nga tabaxal ko lam bëgg moom. Waaye di yow maçon may jël suufam rek ñoo fekk waa ji teeram rek ma tabax ko du ko neex, déedéet. Boobaa kon yoon lañ jëm ñoom ñaar. Kon Yàlla mi digle julli moo lay wax ne nii ngay jullee, mais pas yaay jël téere Yàlla bi rek nga daje la ngay daje lam la neexee yow. L'essentiel génne téere Yàlla bi nga composé ko tuddee ko julli ni lii la Yàlla jàngale.
Da nga koy lii laa dajale ci téere Yàlla bi, tuddee ko julli. Kon képp ku ci julli, ne la wóor ni ci bokkaale Yàlla nga nekk. Am lahum suraka sara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi llah. Yàlla mooy ndax da ngeen am ay ndend yoo xam ne ñoo ni programme ci diine loo xam ne Yàlla joxoon ci ndigal. Mooy li Mbàkke Sakho programme ci julleem bi. Bi ci gën a réel nag mooy jeexale julleem, mooy sujjóot boobu fa la jeexee. Day sujjóot ba mu neex ko rek mu jóg dem yoonam, amul sëlmal. Mu ne Yàlla nee na fa iza sajadu, ay boobu wàcc ma def na war a fa iza sajadu, mu ne fa la julli jeexee, fa Yàlla yem. Fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salaat faltaqum taifatun minhum ma'aka fal yaxuzu aslihatahum fa iza sajadu. Yàlla wax yonent bi sallam, boo nekkee ci guerre lay demee noonu, na am kuréel bu ñëw julleeg yow, ànd ak yow julli. Bu ñu paree nañu bu ñu sujootee nañu dem, ñeneen ñëw. Mu ne kon sujoot la julli jeex. Lu tax Yàlla fa iza sajadu, ñoom bu ñu sujootee, mu génne ci yonent bi, te yonent moo leen jiite woon. Kon am na fa julli gi toll, yonent bi leen jiite, ñoom dañuy mottali, ndax yonent bi da leen jiite xaaju julli gi, ñoom ñu mottali xaaju julli gi. Moo tax fin ba Yàlla ne fa iza sajadu. Sajadu boobu tekkiwul ba sujootee, mooy ñoom bu ñu jullee, ndax Yàlla julli da ko tuddee sujoot, ndax jàkka dañ fay julli te masjid la ko Yàlla tuddee. Fa iza sajadu mooy ñoom bu ñu jullee, mu génnee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekkee yonent bi moo jiite kay, lu tax Yàlla dugal ci yonent bi fa iza sajadtum, boo leen sujootee? Fa iza sajadu la Yàlla, ñoom bu ñu sujootee. Kon nga xam ne sujjóot boobu tekkul fa la julli bi jeex, sujjóot boobu julli la. Li gën a réel nag mooy lii Medina la wàcc, Medina la wàcc. Waa léegi julli lu muy nu jeexee julli commencé Màkka, jeexu julli wàcc Madina. Kon waa Màkka duñu doon jeexale seen julli kon bu ñu nekk Màkka. Kon lii lay wan ne yonent Yàlla Muhammad daan na jeexal jullem sans autant mu tënku ci ay bi. Kon ay bi Mbàkke Sakho tënku, yonent Yàlla Muhammad daan na ci julli, daan na julli mu ci tënku. Kon wuute nga yonent Yàlla sallam. Ay yi nga rassemblé pour julli, ay bokkuñ saar yu nekk. Isra, Hijri, Waqia, Ala, Nisaa'i, jàpp ba nekk Maïda. Te saar ay bi war a jàpp Madina la wàcc. Kon xam Makka dina julli sans jàpp. Day wane ni lii saxaat bopp nga ko tënk. Léegi nag ndax lii la ko moom Muhammad sallam doon defee? Bu dem la ko defee, kon Yàlla wàccee na Alxuraan ni ko jullil ci njëlbeenu julli, njëlbeenu lislaam. Boo demee suratul Mudassir, maa salakum fi saxar xaalu lam naku minal musallin yaa ayyuhal muzammir xumil layla illa xalila. Julli ci njëlbeenu lislaam, te boobu ay yi wàccagul. Kon naka la yonent xamoon nii lii may formule julli? Kon te ay yi wàccagul na Yàlla koo sant mu toog di xaar ba ay yëpp mat mu soog a julli. Kon toog naa at di xaar, te boobu Yàlla tëkk na ko julliwul. Maa salakum fi saxara xaalu lam naku minal musallin. Kon ñi dee woon, ñi génne àdduna Màkka, nga xam ne julli Màkka sax xam ñu matee Madina Munawwara. Kon ñu julli dee woon Màkkatal Mukarram, julli ñooñu xam jotuñoo julli. Kon ci dégg na Mbàkke Sakho, ndax buñ jullee rek julluñ julli bi, bu dee julli bi leen julli moom, kon xaar nañ ba Madina mu soogay mat ñu soog a julli. Kon ña dee woon moom tëkk bi dalal seen kaw. Kon Mbàkke Sakho lii yëpp jublu mooy wuute ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nee na wa man yusaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Képp koo xam ne wuut na ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu topp yoon bi nga xam ne nag julli ñu awuñ yoon boobu la, mooy yoon Mbàkke sax daa bari yoon boppam. Nuwallihi ma tawalla, Yàlla ma dinaa ko féetal fa mu bëgg a féetale, waaye li si Yàlla teg moo gën a doy war, wa nuslihi jahannam, dañ ko soob jahannam, wa sa'at masira, mu am mujj gu ñaaw. Kon xoolee ba julli gi ma wax ci Mbàkke Sakho yëpp, lan la ci Yàlla jàngale Alxuraanu Karim mam ne julli gi Yàlla jàngale lii lépp xelu boppam la. Amul benn aaya booy dem Yàlla ne booy julli commencé fii defal defal, amul. Yàlla jàngale Alxuraanu Karim julli yonent Yàlla Muhammad sallam moo ko jàngale. Yàlla dafa ne aqimu salaa wa atu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, joxe leen asaka. Mais nañ ko laaj ñu ngi koy defee, mu ne topp leen yonent bi ndax ñu mën leen a yërëm. Kon ci topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu mën a yërëme. Kon li leen ñëwoon tey di ko leeral, lii may julli Mbàkke Sakho. Soo leen déggee muy wax ne julli gi Yàlla jàngale ak firim bii nga xam te ko fenn ci moom la commencé ci mu la yem, mu ràbb lu ko neex jox gaa yi leen jaamu Yàlla, gaa yi ne ñu ngi jaamu Yàlla topp lii. Wallahi sànku te gën tëree lii.
Ngir leen nag, ngir beri yoonu boppam boo xam ne lépp ci mu lay commencé. Te mu ne nag képp ko toppul lii mu li mu tëral nii, yow ci caaxaan nga nekk, da ngaa weddi Yàlla. Mu ne li ma julli gu Yàlla jàngale léegi, li ma wax yëpp génn leen lan la fi Yàlla jàngale. Loolu Mbàkke defee leen ko nii, loolu Mbàkke Sakho moo jël fekk loo xam ne leneen la Yàlla wax, mu jël ko indi ko ci la mu bëgg moom. Ndax Yàlla si borom subhaanahu wa taala dafa tële jël benn saar jàngale ci julli commencement fin, lu Yàlla koy tas ngay rassemble, dajale fee, dajale fee pour que bés bu ma julli pare mooy la téere bi leer na, yem leen fii. Kon wax dëgg Yàlla li ay caaxaan dëgg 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 la. Kon lii lañ ñëwoon tey di ko leeral, incha Allah dinañ ñëwaat ci yeneen buntu, ñëwaat ci wàllu jàpp, asaka, aj Màkka, ñu dem ci li ma wax ci riba, ay xeet yu baree bari incha Allah, ngeen xam ne caaxaankat bi ban façon nit la ak jubluwaay lan la, lan la bëgg, woote woo yoon boo xam ne day coupé ak ni yonent Muhammad, lépp ci moom lañ koy jëlee te lépp xel boo xam la ko teg, du daray loo xam Yàlla ko jàngale.